Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar en tout cas ci weeru koor bi. Yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ñu nekk di seetaan. Tey nag déclaration bu am solo boo xamante ni bi ki koy def mooy Modou Délégué Amar. Donc waxtu bi ku ne xam ne ni guddi na, mais Modou Délégué Amar am lu am solo loo xamante ne bi war na génn wax ko presse bi. Laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyonteeg internet yi, soog a ñëw ci déclaration bi.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Wal asri inna linsaana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bil sabr. Ginnaaw ba nu jiitalee ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké fi xalifatal am, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom, Yàlla yàggal ko ba yéene ji at naa li nga xam ne am na ko jëmale ko ci yoonu maamam ju màgg jooju di Seexul Xaddim sunu wasila, mu matale ko ba yéene ji nga xam ne it am na ko jëmale ko ci naalu mag woowu di jumaay Cheikh Ahmadou Bamba ji, di néegub Yàlla waaye di dëkkuwaayub Serigne Touba, mu matale ko. Te it bépp jullit wala bépp murit wala jullit sax laay wax, ndax néegub Yàlla jullit yépp fa am cër, rawatina néegub Serigne Touba. Te Serigne Touba ku ne xam ne lim liggéey ci lislaam gi. 1000 francs boo ko amee bul ko xeeb, bul naw tamit milliard, ndax kiñ ko fay defal jar na ko, muy Yàlla sunu borom ak yonent bi Seexul Xaddim. Ba moom Cheikh Mouhamadul Mountakha bu wootee liggéey bu toll noonu, ñu ngi sàkku ñëpp ñu def feeñal fa seen yéene, ndax ñëpp ko bokk, képp ku bëgg lu baax rek ca nga bokk. Chrétiens yi sax am nañ sañ-sañu jël seen alal def ko fa, néegub Yàlla la te ñoom gëm nañ Yàlla. Kon ñoo ngi woo ñëpp te di leen siyaar, di dem ci këru tarixa diine yi, bépp tarixa diina, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal la te nga wér, ba yéene ji nga am ci sa yoonu maam yow moomee nga ànd ko diine umma islamique bi yëpp ñu matale ko. Di leen nuyu yéen naataango yi te xam ne guddi na. Damaa nekkoon ci jóge Touba, woo leen ngeen dajeen man sama kër mu guddi lool. Maa ngi leen di baalu àq bu baax te di leen baal àq, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq. Jërëjëf.
Macha Allah. Alors dañu ñëw directement ci li ñu dégg, ndax dëgg la, parce que ku ko dégg di nga dar sa gémmiñ. Dañu dégg léegi léegi ne kii di Cheikh Amar dafa plainte Modou Délégué Amar. Loolu nag ku ko dégg, rawatina ñun presse bi, loolu tax guddi gi ñu ñëw fii laaj la ci ndax loolu mbir moomu dëgg la wala du dëgg, ak mbir moomu naka la demee.
Waaw, xam nga barki démb dañoo jàpp ko naan Bamba Faye. Ñu jàpp ko ci gendarmerie Wakam, fekk am na ay jamono ñu waxoon fi cambriolage kër Cheikh Amar. Ñu jàppoon ci ñaar, daal leen di bàyyi au niveau de procureur ci tribunal bi. Bi ñu demee ñu bàyyi leen. Waa Wakaam ñoo leen jàppoon yor enquête boobu. Barki démb ñu toog ñu ni jàpp nañ ko naan Bamba Faye. Ma yëkkati sama téléphone woo Cheikh Amar ne ko ah mag ji na nga def, mu ne ma ça va, ma ne ko way ça va alhamdulilah. Ma ne ko damaa dégg ñu ne dañoo jàpp Bamba, mu ne ma yow yaa ci topp.
Ku la wax yaa ci topp?
Moom Cheikh Amar ne ma yow yaa ci topp, ma ne ko yaa mën a fen. Mu coupé téléphone am. Ndax dégg nga ma baatu bi yaa ci topp googu nag traumatisé ma, nu ñu koy waxee noonu.
Traumatisé waaw.
Waaw, parce que ma jooy sax après jooy naa, ma ni Cheikh Amar moom mu wax lii, àdduna doy waar. Sama bakkan joxe naa ko ci mbedd mi ndax Cheikh Amar. Ay nit kar nañ ma ndax Cheikh Amar. Ma jaayante lu ne ma xeex ko, lu ne ma def ko ndax Cheikh Amar. Kon kooku tey moom laa woo téléphone ci mbir moo xam ne jàpp nañ koo xam ne ci ñun la nekkoon di liggéey te mosu fee def lu ñaaw. Moom Bamba Faye moomu défense bu ne jël na ko ci Cheikh Amar, jël alalam di def ci Cheikh Amar. Bu nu ko jàppee te ñu bokkoon noonu moom bërëbu liggéeyukaay bi, mu daan jàppale sama mag, ma gis fa lu nekk, am naa sañ-sañu yëkkati sama téléphone woo Cheikh Amar. Ma woo ko ne ko ah mag ji yaa ngi ci jàmm, mu ne ma ça va. Ma ne ko damaa gis ñi dañoo jàpp Bamba Faye ci affaire kam, mu ne ma yow yaa ci topp. Kon kooku yéene na ma kaso. Baatub yaa ci topp googu nag metti ma. Léegi nag ma toog ba tey ci dimanche gi, benn commandant woo ma, ma ne allo, Numéro gendarmerie la, xaw ma ko woon, ma wuyu, dafa ma woo deux appels. Après ma rappelé ko, ma ne allo, mu ne ma man la commandant Wakam. Ma ne ko waaw, ba jàmm la? Mu ne ma non, dama laa soxla. Ma ne ko yan circonstance nga ma soxla? Dama am plainte wala danga ñoo fa convoqué wala lan la? Mu ne ma non, man maa la soxla. Ma ne ko wax ko ci téléphone bi. Mu ne ma non non, du ma ko wax ci téléphone bi. Ma ne ko waa kon man bu fekkee plainte nga ma laa fa am, ki ma plainte zone bi ma dëkk, xanaa foofu la ma war a déposer plainte. Bu dee damaa bokk ci benn enquête boo xam ne sama tur dafaa ne, procureur dina bindu lettre ne dem leen ngeen woolu délégué Amar. Loolu yëpp jotuma ko, jotuma lettre bu jógee ci procureur, jotuma lettre bu jógee ci gendarmerie ki fee fa la wala nangam. Te ñoom sax bu ñu demoon ba soxla ma, amuñu sañ-sañu dugg zone bi ma dëkk te déggoowuñ at waa gendarmerie bi nga xam ne mooy sama zone. Ñun jànguñu nag, waaye xam nañ astu ci li nga xam ne moo di droit. Te it réew mi ñu ne dañ fee fal ñoo xam ne ñun dañoo bokk ci xeex bi, muy Mouhamadul Bachir ak Ousmane Sonko. Fal gi ñu leen fal, naqar yu mel nii dong moo taxoon ñu fal leen. Naqar yu mel nii sénégalais yi di dund moo taxoon ñu fal Jomaay, naqar yu mel nii sénégalais yi dund moo taxoon ñu fal Ousmane Sonko. Te it man naa lu bëri ci loolu Pastef. Kon bu ma demee ba naqar yooyu ñu ko doon xeex, ñun ñu war a ñëw wëlbati ko di ko tegaat suñu kaw, faaw ñu génn dénoncé ko. Parce que ba Ousmane Sonko moo ne kuñ fiy def lu ko su du yoon, génneel nga dénoncé ko. May dénoncé nag, du ma accuser kenn, waaye commandant gendarmerie Wakam moo ma woo téléphone ne ma ba pare dimanche la ma woo ma ay 22 heures. Man reyu ma nit, nekkuma ci crime, violé wu ma, sàccu ma. Ah, bu ma soxlaa tey dimanche la, lu tax bàyyiwut ba lundi mu woo ma? Ndax dégg nga, maa ngi lancé nag message ministre de la justice de Ousmane Diagne, di sama nijaay. Lancé message bi ma koy lancé message mooy sa jub gi man dama kaa xam avant ñu lay def ministre. Te it buñ la tegee ci bopp réew mi pour nga jiite lii di justice, say employé ñëpp buñ royee ci yow, dëkk bi ci yoon lay tege. Ndax xam nañ sa capacité, xam nañ sa dayo, xam nañ li nga xam ne moo di sañ-sañ te nga koy doxee ci askan wi. Moo tax Jomaay wóolu la at Mouhamadou at kii Ousmane Sonko teg la fi. Ngal la nag bu fekkee ne délégué dafa def waa léegi plainte at convocation, lu muy jariñ? Bu ma jotee yow Bamba, da ngay dem bind sa plainte, déposé ko niveau du tribunal, wala nga déposé ko police, wala nga déposé ko gendarmerie. Ñoom ñu bind convocation.
D'accord.
Jox ko chef de quartier bi nga xam ne moom moo la jege, ñu yóbbul ko ko. Wala bu fekkee dama am mandat d'arrêt, xam nga.
Mais bëgg naa la poser question. Mooy Le fait que nga jot appelu commandant rek nga jàpp ne Cheikh Amar la, lan moo tax nga jàpp ne Cheikh Amar la?
Jànguma de waaye. De dama ni Wakaam la Cheikh Amar dëkk, man dëkkuma Wakaam.
Ok.
Ki ñu jàpp tamit Bamba Faye Wakaam la dëkk. Te sagam woo naa Cheikh Amar ne ko dañu Bamba mi ñu jàpp naa, mu ne ma yow yaa ci topp. Kon loolu signe bu doy waar, signe la. Waaye léegi gendarmerie Wakaam dama fa am plainte, waxuma tur kan moo fa plainte. Cheikh Amar moo ne ma yaa ci topp, te ki ñu jàpp ma ngi Wakaam, yaa ci topp la ma wax.
Ki ñu jàpp Cheikh Amar moo ko plainte.
Waaw.
Ok.
Cheikh Amar moo ko plainte ne dañoo cambriolé këram, ay montre yu ñu fa jëlee, ay xawma lan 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 lan. Jàppoon nañ ci ñaar, bi ñu demee tribunal ñooñu dañ leen a may liberté provisoire, bàyyi leen. Bamba mii nag lañ ci mujjee jàpp. Bamba ma ngi Wakaam fi mu toll nii.
Yow xaaroon nga ci sa àdduna Cheikh Amar plainte la?
Cheikh Amar bu tegoon fii sax xaalis ma koy sàcc nii, mu xam ne kii délégué la, moom war naa jommul génn di ko wax.
Ndax lan?
Parce que li ma def ci moom la ak li ma joué ci moom. Fu ne taxaw naa fa di ko défendre.
Dëgg la.
Fu ne taxaw naa fa di ko jëlal défense. Diggu li ma la sama bakkan bi teele naa ko ci mbedd mi ndax Cheikh Amar. Waaye moom bu ma ko woowee téléphone di ñaan njëkk baatu bi yaa ci topp googu, waaye sëñ bi loolu gor du ko wax waaye.
Sa dernière sortie
La vérité. Ma bi ma commandant bi wooyee, bi ma expliqué, ma ne ko man dëkkuma zone boobu sax déjà. Bu dee dama am plainte, man dëkkuma zone boobu, moom xam na ni mu war a def pour jàpp ma, du ma ko jàngal liggéeyam. Beneen bi it ma ne ko dinaa woo sama avocat léegi, maître Tall, ndax mooy sama avocat. Man su ma demee ba dugg biir Pastef dëgg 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 grâce à maître Tall. Su ma demee ba jël ay nit ñuy bokk biir Pastef dëgg dëgg grâce à maître Tall. Ma ne ko maa ngi woo sama avocat maître Tall, mu ne ma noo kon ko garaawul, kon garaawul. Loolu la ma tontu. Ma xamal ko ne ko nag man maa ngi ñëw nii tout Dakar, mais damay def point de presse dénoncer ko parce que c'est pas normal. Ginnaaw nag Ousmane Sonko ak Mouhamadul Bachir di Ousmane mi nga xam ne mooy borom leer gi war a leeral lépp, lii daa war a leer. Parce que la fi amoon ci sunu yoonu justice yu njëkk ya fi nekkoon, ñu accuser Ousmane Sonko lu ne, ñun ñu jooy, ñu dóor ñu lu ne, ñu def ñu ko, ñu muñ. Loolu nag bu naree raamaat jëmaat ci ñag ba duñ ko nangu.
Nit bu deful lu dul yoon, yoon xam na ni muy def ba jàpp ko. Délégué bu defee xam na ni ñuy def ba jàpp délégué.
Mais délégué, le fait que Cheikh Amar ne la yaa ci topp, xanaa dafa njort ne ci cambriolage boobu ñuy wax biir këram yow da nga cee laale.
Jour Magalu Touba woo nañ fi ay journaliste ba ci Kalidou mi woo nañ la. Man maa Kalidou mii moo ma ko wax ne ma am na ko woo ne ko ne Cheikh Amar neen da nga doon cambriolé biir këram nga ca Touba jour Magalu Touba. Bi ma waxee loolu ne ma dama doon cambriolé kër Cheikh Amar ga ca Touba jour Magal Touba. Moo tax yàlla nit jour Magal Touba maa Wally Seck ñoo ànd muy def ay ziaram at Mass Dakar live.
Dëgg la.
Ndax dégg nga? Waa léegi waa xaaral rek, jour Magal Touba lañ ma ko njëkk a giñ ne dama doon cambriolé kër Cheikh Amar ga ca Touba. Waa léegi kuy nekk di defi ziar di nekk ca waañ bay toggi man kooku nan lay cambriolé? Mooy vidéo bi. Waa kii jour Magal Touba la de, boobu lañ ma njëkk a giñ cambriolage. Bi ma wooyee Cheikh Amar bi waa li ñibbee maa nga ca waañ bay togg, waa cambriolage bi kon ban heure la? Li jour Magal Touba la. May togg mbana yi di sant Sëñ Touba. Waa léegi cambriolage boobu kon ban heure la? Cheikh ñu giñ ma ko, ma woo Cheikh Amar, ma ne ko mais grand, dama dégg benn information nga ne dama doon cambriolé sa kër gi ci Touba. Mu ne man waaye soxna si la. Waaw, moo barke moo ma ko wax, su ma ko waxoon du ma ko wax. Maa ko woo téléphone mu wax ma ko. Ma ne ko mais yow grand, loolu dafa ñaaw. Mu ne waaye yow sama rakk nga, dinañ gisee. Ma ne ko garaawul, bàyyi mu sedd. Kon bu ñu demee ba tey yeneen ak yeneen xew fi.
Kon lii c'est la deuxième fois.
Bii këram gi Mamel la, nee nañ dañ ko cambriolé. Loolu nag daa nekk ci loxo yoon, délégué xamu ci dara. Mais nag li ma wér ba wóor mooy nee nañ cité nañ ay tunne ñooñu ñoo cambriolé, porte nañ plainte, ñooñu jàpp nañ leen. Bàyyi nañ ñi nga xam ne mooy Fallou Mar at Kara bañ leen jàppee woon, bàyyi nañ leen bi ñu demee tribunal. Bamba mii lañ mujjee jàpp barki démb. Ma woo Bamba, ma woo grand bi ne ko dañoo jàpp Bamba pour affaire kam, mu ni ma noo yow yaa ci topp. Waaw, baatu bi yaa ci topp boobu Bamba bu la ko waxee yow doo toog nga xalaat.
Dëgg la.
Ma toog ba tey ci dimanche gi commandant bu Wakaam woo ma.
D'accord.
Waaw.
Alors mu nekk mbir moo xamante ne bi surprise la di ko Sénégalais yëpp gisee. Muy
Te it li ma xam bëri na de. Jamonoy sëñ Saali wët ndongay tarbiya yee ca xel ko mat buñ ma posé na ba ma sës. Enquête audit dina jub ci fuñ ko foogee de.
Déet waay.
Buñ ma toppee ba ma sës, audit dina jib ci fuñ ko dut foogee. Te alalu askan wi daa war a leer, daa war a leer de. Yéen ak may puus nag. Nit bu toogee jàpp ñàmburam nekk ci lam nekk, aju leen ko foofu nag laa yoon.
Alors yow pourtant da nga doon défendre Cheikh Amar récemment sa dernière sortie dañu gis benn waay boo xam ne dañ ne Cheikh Amar moo ko yoreel xaalis et pourtant da nga génn weddi ko.
Waaw, barki démb la loolu yàggut. Damaa génn défendre ko, fekk boobu woon grand bi woo na ma. Man vidéo bi grand bi moo ma ko wax ne ma non kooku dafa génne. Ma ne ko lan nag, mu expliqué ma ne ma jox naa ko fi 4 millions at yeneen ak yeneen, faj ko ba mu wér. Ma génn wax loolu défendre ko barki démb yàggul dara.
Ok.
Kon su ma toogaatee ba mu neex ko mu naa ma yaa ci topp, mais c'est xunta mel ne réew mi. Gis nga nag, kaay wax leen la fi amoon bu njëkk, jàpp ay di jàpp doomu aadama yi di tëj ci doole. Loolu Bassirou doo ko fay jëlee at Ousmane Sonko. Te it Ousmane Sonko Bassirou ñun dañoo xeex lu ne ñu def ko ngir ba teg leen fi ngir doole. Kon bu leen nangu benn yoon di police di gendarmerie buy jël benn doole di ko teg ci askan wi. Te lii doole lay nduru nag, ndax day mel ne Cheikh Amar ku mu neex lay dem jàpp tëj jàpp tijji, loolu lay nduru di. Ñaata yoon lan ma fi plainte ci à niveau de Cheikh Amar? Ñaata yoon la ma ndawam soosu plainte, ma ñëw rek ñu taxañ ma yóbbu.
Dëgg la.
Loolu amatu fi nag. Moo tax man damay génn dénoncer na Ousmane Sonko jot ci li at Diomaye bala ñoo délégué dem rek wala ñu fekk ko mu taxaw rek ñu jàpp yóbbu, bindal ko keneen nangam yóbbu. Loolu nag dafay jeex caga, kenn du ko nax ñaari yoon. Ndax nañ ma ci benn yoon, ma ndax ñu porté ma plainte fële ca cyber, ma ñëw rek ñu ne ma togaa yóbbu jamonoy Macky Sall. Waaw, xam nga jàllale ma yóbbu. Loolu nag amatu fi. Te man yàlla dogal na sax am naa sama avocat boo xam ne wax dëgg yàlla moom mooy sama avocat, muy Maître Tall, di koo xam ne sañ-sañamam, liggéeyam, xareñam moo tax tey mu dem ba nekk député.
D'accord.
Ci biir assemblée it ñu fal ko fa la nga xam ne mooy président les droits, du noonu la.
Jiite commission des droits.
Des droits. Kon kooku xam nañ xareñam ak capacité. Donc laajal question.
Ma toog.
Alors mi ngi noonu, donc ñu koy nuyu de passage, Maître Tall, c'est vrai, moo jiitee commission des lois foofu noonu ci Assemblée nationale. Mais mu nekk sa avocat léegi, da nga ko fas yéene saisir directement wala da ngay xaar ba plainte bi gën a leer? Tey nag presse bi nga jàkkaarlool, ku ci nekk aussi am na ci question boo xamante ne bi war na ko poser, mais.
Li gën a waral lii sax mooy fan yi damay li xëy Mamel di fa dem, damaa am ay nit, am naa droit dem fu ma neex. Damay bañ génn rek ñu ne ma tongaañ jàpp. Waaw, ah, comprendre nga, ñu ne ma tongaañ jàpp te duñ xam yenn circonstance lañ ma jàppe, yóbbu ma rek daal may taxañ taxañee, yóbbu ma foo xam ne mooy loolu. Léegi nag loolu jamonoy Macky Sall la fi amoon, ñëw rek fekk nit ku toxaañ ko yóbbu, dugg ci kër jàmbur yi, kër ñoom ba baara noonu, sëñ Baara kii, Baara, sëñ Baara mi nekk ensemble, Baara Ndiaye, comme niñ ko defoon ñëw ak niñ defoon Ousmane Sonko fekk ko muy kii ñu toxaañ ko yóbbu, comme niñ defoon Bassirou Diomaye Faye fekk ko bureau mu nekk outrage magistrat toxaañ ko yóbbu. Loolu nag laa ne xaaral ma génn alerté bala ñu maa fekk sama oto di ma monote di yóbbu, wala ñu may fekk fa may liggéeyee ñu may monote di yóbbu, wala ñu may fekk sama kër di ma monote di yóbbu, te askan wi lépp dara leeru ci seen nopp yi ba noppi.
Te da ngaa wàcce parking oto yu bees di ko jaay.
Di ko jaay nekk ci ñoom koy avant. Man nag si ama daa soxor daal, vraiment yenn yi soxor la, day mel ni que nit ki yéene woo ko. Man mosuma lekk sa dërëm, au contraire yaa yor sama xaalis.
Mais déedéet, looy wax ni mosoo lekk dërëmu Cheikh Amar?
Cheikh Amar ana booy doo ma jox kaamilu alxuraan bi foofu.
Indi ko kaamil.
Maas, loo wax Maas?
Déet.
Waaw, jox ma kaamil bi.
Déet.
Bare.
Déet, mais bu ne musul lekk dërëmu Cheikh Amar, il faut mu prouver ñu, parce que ñun ku xam délégué Amar, Cheikh Amar nga ko xamee. Donc sorteem yëpp danaan ñaari nit lay défendre ci àddunaam, Cheikh Amar, Wally Seck.
Jox ma kaamil bi.
Donc pourquoi mu doon défendre Cheikh Amar depuis?
Lii kaamilu alxuraan la.
Waaw.
Te dees ko fowee. Lii li ma mën a waat ci alxuraan ji, man lu may dem sama ngor laa ciy demee. Man lu may dem sama ngor laa ciy demee. Luy teggin ma téye ko loxo bi. Kaamil bi ma téye di waat, li ma ci mën a waat ci alxuraan mooy Cheikh Amar musul yëkkati benn dërëm muy 100 000 francs wala lu ko topp ne ma délégué maa la ko may. Waaw, au contraire sama xaalis la amee. Waaw, te buuba sama témoin la, Bamba mi jàpp tey sama témoin la.
Nu mu amee sa xaalis?
Ay oto yoo xam ne oto yooyu dafa paan, xel comme 2022, xel comme 2023, délégué Amar mi moo ko financé. Oto yi ko topp yëpp, maas mi du ma bàyyi ma fen, ñu ngi woon ci convoi ba, samay oto la yëpp maa ko loué, te moom ma ci jox ndigal ne ma après dina bun ma tax a wax quoi, bëgguma sës sama waay, man du ma caaxaan, xaw ma yooyu. Man gis nga barke leeru alxuraan du ma fen. Pono vélo mosuma koo jëndal.
Oto bi la fi mayoon nekk.
Mu damaa mos a may oto, mosuma may oto de. Dama maa joxoon ñaari oto yu noir 4x4 yi, ma koy liggéey, mu ne ma financé ko defar ko, bu paree après am na lu ma war a jot ma jox la, ma defar oto yooyu ba mu jekk, ma mu paree mu jaay ko ku naan Seex Gajaga.
Mais yow Cheikh Amar nu muy nekkee milliardaire, yor alal ju bari, ngay.
Waaye li gën a gaaw, Wally Seck may na ma fi oto, mu ne ma waaye maa koy miité, ana mutation ba sëñ bi. Moo tax bu ñu ma topp ba ma sës, man kupp ku may jàppale ci ngor laa lay jàppale, waaye nag boo ma bëggee def mbaam bëgg maa saraxee, non non non, du ma ko nangu. Sëñ bi ci dëkk bi laa dëkk, dama fay war a doon leneen, te man jomm naa lekk alalu sëñ Saliou te du lew. Man jomm naa liggéeyal Serigne Saliou ci loo xam ne du lew. Kon boog ci dëkk bi laa dëkk, am na loo xam ne man du ma ko def sama waay, kenn du ma saraxe. Dinaa la jàppale nag nga jaral ma dugg ay kaso, dugg ay kaso, waaye nag bu fekkee ne nga dem ba bëgg a jaay sa ngor, bëgg maa saraxe, bëgg maa jaxase askanu réew mi, te it ñoom dañoo xewal kuñ convoqué rek tas ko ci média bi, comme niñ convoqué Bamba Faye rek tas ko ci média, ñu ko tas nag maa leen gën a dëkk ci dëkk bi, te yéen samay wëllëree ngeen. Ah moom, ah waaw, te yéen a tey dëkk bi.
Alors Buñ la mosaan di dégg, donc ñi daan wax Cheikh Amar yoratul xaalis yëpp, yow da ngay génn defaan ne non, mi ngi yor xaalis ba léegi.
it ngeen di samay nit.
Alors yow laa yaa révélé léegi ne 2022 yaa financé Xelcom ji boobu, ana xaalisam?
Waaw, xam nga xaalis day kale, te it ngor nit day gore. Man damaa gore rek, moo tax Bamba moo tax ma ne bëgguma xuus.
Ok.
Waaye bu ma xuusee rek, te ñoom buñ ma poussé ba ma sës rek dina ñaaw. Waaw, buñ ma poussé ñoom ba mu sës dina ñaaw. Xam nga fii ba àdduna di tukki nag, boo ma doon laaj ci Cheikh Amar lu rafet laay wax ci moom, waaye nag baatum ñoo ci topp boobu dafa nit kenn du ko yéene kaso, rawatina sa deret. Man sama yaay sax bu ma porté woon peneen dañuy ñaawoo.
Dëgg la.
Loolu dafa ñaaw, baatub yaa ci topp boobu dafa ñaaw, mel ne man dama ko reyal doomam wala nangam, mais sama mag la, am naa sañ-sañu woo ko ne ko dañoo Bamba miñ jàpp. Avant may yeggale mu ne ma waaye yaa ci topp, ma ne ko yaa mën a fen way, mu coupé.
Ba pare bloqué ma, man tamit ma bloqué ko.
Gars yi, am ngeen question?
Ah.
Allez-y.
Ndax vas-y na question yi daw ba ci soo lu ngeen dugg rek ma kii.
Donc actuellement lan lañ mën a xaar fi mu nekk nii? Parce que aussi médiation mën naa ama à tout moment. Bëgguma nit ñi ne journaliste yi dañu saytaane, parce que mbokk ak mbokk la. Am na ñoo xam ne mën nañ ci dox ay tànku jàmm.
Tànku jàmm da.
Surtout que guddi gi nii tëdduguñu. Bu ñu Cheikh Amar woo woon, mbaa soxnaam, mbaa keneen ak koo xamante ni jege na ko, pour def démentir bi, dañu koy jëli. Parce que léegi-léegi wax na lu am importance, dëgg la, ay xarit lañu, suñu waay la. Waaye c'est pas parce que dañ fee ñëw ngir moom de. Dañoo ñëw rek Voilà, pour muy leer.
pour information, waaw. Yéen lu ñu leen wax ci man bind leen ngeen dugal. Yaa ngi dégg man Ragaluma dara.
Dëgg la.
Fi yàgg na ni wax ci man, maas mii woo ma wala kenn woo ma, man leen dugal leen.
Dëgg la.
Cambriolage bañ ma giñoon Touba ba ma ko Kalidou waxee dama ko bindal. Ah, liggéeyam lay def di. Borom loxo bu këtt boobu na ma Yàlla jégal, sëñ Cheikh bi mu woowee maas mi pour maas jël ko, lu ma wax maas jël ko parce que sa liggéey ngay def. Lu ñu leen wax ci délai, waaye dag bu ñu leen wax mos a wax supprimer leen vidéo délégué, ngeen supprimer ko. Parce que am na ñoo xam ne boo waxee ci ñoom dañu woo journaliste bi naan la supprimer vidéo bi, dimbali ñu te Yàlla tax. Bu benn kenn supprimer, man délégué li may wax maa ko, man maa ko wax te assumé naa ko, awma lu mu ci ragal.
Xalaatoo vidéo bi génn, say mbokk woo la wala ñi nga xamante ne bi ancien xarit lañu ci Cheikh Amar, wax dëgg Yàlla, pour def médiation sa diggante ak moom?
Keroog ba ma soxnaam soosu njëkkee porte plainte, ñu téye ma, bi ko ay nit wooyee dañ leen sëñ Muntaxa sax bu ñëwoon du ma bàyyi.
Soxna see wax loolu.
Waaw, maasa ngi nii, Dakar Live woo na ko, Sidi Amar woo na ko, Sidi Gaawaan, mu ne leen bu sëñ Muntaxa ñëwoon sax du ma bàyyi. Waaw, léegi ñooñu dinaa toog nag ñuy saraxeel li des sama live te ma am soxna war a dund, war a jàpp sunu focus bii di Pastef, ñu war a jàpp ci projet bi focus yi. Ñu ñëw rek taxañ taxañee délégué rek yóbbu bindal ko loo leen neex, jël nangam. Waaye léegi réew mi loolu jeex na fi nag sëñ bi. Nee naa la loo baatu kii boobu kenn du ko nax ñaari yoon.
Mas mën nañu dellusiwaat un peu ci yow yaa ko doon dénoncer personnellement, di wax ne état bi fi nekkoon di Macky Sall dafa yoreel Cheikh Amar xaalis, daf ko yoreel xaalis, gàllankoor liggéeyam ci lu baree baree bari. Loolu yëpp donc génn nañ nga def.
Loolu xam nga nag loolu du ma ci sori. Léegi nag loolu mooy Ousmane Sonko mii di nga xam ne mooy jub jubanti te alalu askan wi moo ko ñor. Nañu def audit ci loolee.
Ok.
Comprendre nga? Audit bi mooy lenn li nga posé question laay tontu. Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy jub jubal te alalu askan wi moo leen ñor. Nañu def audit ci loolee, xool ba xam état ko yoreel wala moom moo yore état. Waaw, foofu daal loolu moom ah enquête gaa yi la. Jub jubal jubbanti. Sacrifié bi ma bëggoon a def daal moo tax ma dénoncé. Waaw, comprendre nga? Léegi moo nag ma ni damay dénoncé parce que bu fekkee ne ab commandant daa woor ku mel ne délégué. Jekki saa rek ne dama ko soxla, Cheikh Oumane moom lu may soxlaa. Ma ne ko ndax plainte la wala dama faa am plainte wala ko dag maa convoqué, mu ne ma noonu du yooyu, man maa la soxla. Xaw ma ko ci aadamaat awa mu soxla ma, ma ne ko loo may doyee, nangu wut a wax lu may doyee, naan ma ñëwal rek.
D'accord.
Baatu ñëw, waaye Sénégal nag vraiment c'est autre chose.
Alors
ah mais noonu nañu waxtaan dëgg. Bamba, yow jàng nga, man jànguma xaw, waaye am na lu ma xam astuut ci droit, ndax bu dul dara tribunal dama fay dem di déglu di xam.
Bon.
Procureur du jekki sax, procureur sax buy convoqué nit dafa respecté doomu aadama. Procureur.
D'accord.
Procureur buy convoqué nit day xool ci zone ba mu dëkk mu yóbbu ko fa, ne nañ ma jël wool leen ma diw ngeen déglul ma ko. Du ñëw sax taxañ taxañee la yóbbu.
D'accord.
Bu fekkee ne nan laa woo wuy ji woo te dëkkoo nangam ak nangam, am na yu ci topp ñoom loo xam ne ñoom yoon may na leen ko. Te it man damaa yor sama oto bi di dem côté Wakaam di seeti kenn, benn police gendarme di ma visite ma en délégué daal di woon ñu amee taxañ taxañee yóbbu yëpp da ciy am. Man reyu ma nit, sàccu ma, fennu ma.
D'accord. Délégué, ñu profité
Waaye baatub dama laa soxla, loo may doyee, mu ne ma noo ñëwal rek. Xam ne délégué am xar la moo xam ne rek dangay dem jàpp ci buum bi rek naan ko ñëwal. Mais am naa avocat. Samay droit la. Mais taal mooy sama avocat moom ba moo ma mus a peleleel sama àdduna.
Comme patriote nga, gis nañ ne patriote yi démb ak tey sa mbokk patriote yëpp
Ba pare Cheikh Gadiaga dénoncé bi ma koy dénoncé fan yii tamit, moom kon foofu la dëkk, zone Wakaam boobu la dëkk, parce que dénoncé yi fan yii dafa saf.
D'accord.
Après dinañ ci ñëw.
Sa mbokk patriote yi temps yëpp dañu mer ci Badara Gadiaga, ay kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko ak Amadou Ba bu Pastef.
Waa xam nga nit ku tekkiwul dara bu leen ci focus ci ay mbiram. Koo xam ne amoo benn rendement, soo bëggee bës nag bu ko jarale ci Ousmane Sonko, noo mën a def nii rek nga mën a def. Te it ñoom ñàkk xam-xam mënut a weesu nga toogat koo xam ne sa moroomu nawle la te doo ko may mu déglu. Ñàkk xam-xam mënul weesu nga toogat sa nawle naan ko da ngay fen.
Foofu ñàkk xam-xam foofu la commencé. Kon moom amul xam-xam déjà. Meeru fee la doon xëccoo, koñom nu mu tudd, da koo jël. Lu tax waa Grand Dakar joxuñu ko maire ba? Ah, amuñu ci moom confiance, doyu leen bërigum ndox sax mosu leen koo jënd. Waa kooku kon ñun Pastef bu ñu ko nawloo, bu ñu bàyyi xel tamit ay waxam, ndax ab koo xam ne da nga daan toog ci plateau yi di xeex Macky Sall ba mu neex na nga leen di ko défendre Macky Sall, kooku jikkoy naa feq la. Xam nga fi may waxee, fii la toog ci plateau yi TFM ngee muy liggéey, amul lu mu leen xasewut. Moom dafa daan xas waa TFM, lu ne mu wax waa TFM. Kon bu demee tey bay liggéey TFM, waa TFM war nañoo muslu ci moom. Te it buñ ko dàqul ñoom TFM googu dinañ commencé di fay lempo.
Ah, kon TFM duñ fay impôt.
Ah, xaw ma ñu ngi fay, xaw ma ñu ngi fayut, waaye daal buñ ko dàqut dina leen yàqal te dinañ commencé di fay lempo. Badara Gadiaga amul benn importance ci réew mi. Waa Pastef bu ñu focus ci ay waxam, tey yéen ñi nga xam ne yéenay dem ci plateau yi ñu leen di booleen moom di boromi daraja yi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi, di leen ndaw loolu, da ngeen di toog ak seen nawle. Fii amu leen fi benn opposant boo xam ne seen nawle la. Opposant yi fi nekk yëpp duñ seeni nawle, yéen a leen gën fop. Am déet? Amul benn opposant buy taxaw fii di dëggal boppam waa Pastef war laa nawloo, parce que duñ seeni nawle. Bi xeex jotee dañoo génn xeex 2021 ba 2024 ñuy jàpp maa doon ay am de tenue. Dawunu benn yoon, reculé wuñu. Kon nañu nawle wat sunuy nawle.
C'est important.
Waaw.
Alors Youssou Ndour, gis nañu ko mu dem Makka juste après li nga xamante ne bii rek mooy décès papaam. Daje fa ak Aby Ndour.
Bul fàtte le 29 Le 12.
Loolu cool yi bari na ci. Ah, vraiment, lan moo ci xalaatu délégué Amar?
Kan ci?
Youssou Ndour.
Waaw.
Makka gi mu dem, ñu bari di wax ne bon, bi papaam génnee àdduna donc ci la dem Makka.
Waaw, xam nga loolu tolluwaayam la. Youssou Ndour ba mu waree dem Màkka yàgg na, waaye bu demee ba tey mu dem ca yëg-yëgam la. Nit ku nekk sa yëg-yëg. Ba mu waree dem Màkka yàgg na, waaye bu demee ba tey mu dem fa yëg-yëgam la. Amaana dem gi baayam dem am na loo xam ne baayam dénk na ko, mu war koo dem matale loolu.
Dëgg la.
Ndax des fois kilifa yi buy génn man day woo doomam ju mag dénk ko ay mbir, man namit baayam woo ko ne ko demal Màkka, defal nanga, mu dem def ko. Ànd ceet ay rakkam ñu rafetlu ko, waaye dem Màkka taxut a bàyyi musique.
Dëgg la.
Ndax moom daa dem umra, te it dafa demoon ajili boppam at ña nga xam ne ñoom la ca àndal. Am ku ko ñaawlu am naar feq nga, ku ko rafetlu nit ku baax nga. Waaw, dem yi Màkka ak Youssou Ndour araamut, amul droit dem Màkka. Bu ko neexee dem umra ji, bu ko neexee ñëwaat sax tey way suba. Loolu ke yoonu ngañ ñi kenn nekku ci.